Alu tɛ se, nafilu tɛ se na. Alu tɛ se, alu tɛ se.
Asalaamaaleykum mbokki Gumba, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Ah, ñu ngi fii ci bitigu Touba Xéwal gi, sopp Serigne Bara, muy bitigu Adja Ndeye Lo. Tey nag ñu ngi fii ci Touba Xéwal gi. Tey boo gisee ñëw fi nag mooy dañoo jub si tabaski gi, te lépp loo xam ne rek muy xeetu baax baax waaxlu tisi ñu ngi koy jaay fii ci Touba Xéwal gi, muy bitigu Adja Ndeye Lo. Mi ngi janoo ki nga xam ne mooy bitigu sunu papa Mamadou Diaw, ku ne xam na ko. Tey nag ñu bëgg a dugg si fii, ngeen gis ne ñun li ñuy wax du loo xam ne dañ koy dégg, lu ñu gis lay doon. Ñu wan leen li xam ne moo fi nekk, xeetu tissu boo xam ne bépp tissu qualité rek mi ngi fii ci Touba Xéwal gi. Kuy def ngénte, réception, ceyt, gàmmu, ndaje, tour de famille, lépp mu lu mën a doon rek, ñëwal fii ci Touba Xéwal gi. Bu leen sori, bu leen dem Touba wala ngeen dem Dakar, lépp loo xam ne rek mi ngi Touba, mi ngi Dakar, mi ngi fii, te fii la gën a yombe. Kon ngeen dugg si, ñu wan leen li nga xam ne mooy Touba Xéwal gi, li fi nekk. Ñun li ñuy wax du loo xam ne dañ koy dégg rek, demee dañ koy wane. Kon ngeen topp ñu, ñu dugg fii ci Touba Xéwal gi. Asalaamaaleykum. Waa mbokk yi, ngeen gis xale yi ñu janool mooy xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii. Xale yi nag seen xam-xam dafa màcc ci wàllu tissu. Képp koo xam ne gis fii rek, tàggat nañ leen ba ñu xam couleur tissu, ba ñu xam tissu bi nga xam ne moom moo la jàpp. Ñoom xale yi ñoom ñoo nekk fii. Ñu gis leen ñi ngi janoog ñun. Ñu dugg si nag ànd ak ki nga xam ne mooy ki nga xam ne moo leen mageel, ndax Fadaw mu wan ñu qualité tissu yi nekk fii ci biir.
Asalaamaaleykum yéen waa Géewul ak li wër Géewul yëpp, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ma ñëw fii nag, fii ci Touba Xéewal ak Adja Ndeye Lo, sopp Serigne Bara Mbacké. Ngeen ànd ak man rek ñu dugg ci biir, ma wane ci baax yi nekk ci biir.
Waaw, lépp lu yëngu rek la ko yëngal moo ko ëpp doole. Ba tax na rek Adja Ndeye Lo nee na kenn dootul génnati fii nga xam ci nag moom mooy Nguma Ngéewul, ndax damaa dem fii ba nga xam ci moom laay wut ci liggéey tissu yu baax. Jëlal leen waa Nguma Ngéewul tissu yu am joma, tissu yoo xam ci tissu yu qualité lay doon ak coton 100% pur et dur, tissu yoo xam ci couleur yu rare lay doon, couleur yu am valeur, couleur yu am classe. Ba tax na rek Adja Ndeye Lo nee na daal Nguma Ngéewul ak lépp loo xam ne ci wër na Nguma Ngéewul, muy dëkk àll yeeg fépp fu mu mënti doon, nee na daal seen coono jeex na, bis na ko tey faj na ko ak laan li nga xam ci moom mooy ay couleur de valeur, ay couleur yoo xam ci couleur yu mucc ci ayib lay doon. Xoolal ma li nga xam ci moom mooy ay jipir yu toog, jipir yu am maana, jipir yu rafet car macha Allah. Xoolal ma lii ci bleu de nuit, xoolal ma lii ci noir bu mixé ak bleu de nuit bi nga xam ci moom mooy jipir. Waa Ndeye Lo daal nii lu mu namm yow ah ay. Waa diggal ma li nga xam ci moom mooy voile bi nga xam ci nag naa dafa xew ci jamono, ay voile yu baax lay jaay, voile yoo xam ci pur et dur 100% lay doon ak coton, voile yoo xam ci voile yu mucc ci ayib la. Ma gis ne xoolal ni place bi ni mu taaroo, xoolal xale yi ni ñu yàngee di def lu baax a baax, lu yéeme. Xoolal ma li ci brodé yow, ay waay waay, mais li la la nii daa ida da kii de moom mooy toq sa bënn saañ ba réer, ay fuñ koy seex jee, loolu nag moon jaaxal. Xoolal ma li ci weex bu rax ay bleu, xoolal ma jaune ba na muy génnee, déggal lii. Ay waay dégg waay waay, kii lu mu namm yow cey déggal. Nee naa la nag dëgg neexul, ku ko gis ku ne rek waxal ni dëgg neexul. Ba tax na rek kii nga xam ci nee naa la moom mooy Adja Ndeye Lo dafa génne lu bees tàq. Lan moo génn te lu bees tàq fi nga xam ci tabaski bi? Nee na lépp la yombal, bagage yëpp la baaxal. Ba tax na rek képp ku fi dikk, xale bi moo ko wax, da ngay ree booy génn ci, da ngay ree. Ba tax na rek xoolal ma yi bagage yu baax a baax. Cas li ci brodé, ay waay déet namul dara. Xoolal ma couleur de brodé yu intense yi nii, ndeysaan, ay couleur froide la doon de, macha Allah, macha Allah. Déggal ma lii, ay Ndeye Lo daal toogul lii ci brodé. Déggal nee na képp koo xam ci mosoo sol brodé, tey di nga sol brodé bi nga xam ci moom mooy coupure bu sew bi ak coupure bu dijj bi, ñoom ñëpp la ci yemale. Di nga am
Brodé mariqué bu am dessin bi moo nekk nii, mariqué bu am dessin bi, vert bu dugal noir ak doré, xam nga vert.
Mais lii jongo ma na de car macha Allah, ay waay ndeysaan. Xoolal ma couleur yi niñ ko mixé, des couleurs secondaires ak des couleurs primaires, macha Allah, ba ci couleur tertiaire yoo amee. Ndeye Lo mi lu mu nam yow? Xoolal ma lii ci orange, waaw wow, ndeysaan. Waa mais kii lan la na mu ni yow? Ay waay.
Waa déggal ma lii nga xam ci nag nee naa la moom mooy tissu xew. Képp koo xam ci daa ngi def sa xew, xew mu baax, xew mun ci doon, bu dee ngénte boo ñëwee Ndeye Lo dina la sañseel, bu dee li nga xam ci nag moom mooy réception boo ñëwee Ndeye Lo dina la sañseel, li nga xam ci nag nee naa la moom mooy tàkk sax Ndeye Lo da koy sañseel, ba ci ay ndaje Ndeye Lo da koy leen di sañseel bu baax a baax. Nee naa la li nga xam ci moom mooy rose fuchsia ànd ak peram yu brillé comme diamant, mais Ndeye Lo mi lu mu nam, mais xoolal ma lii ci bleu de nuit yow, mais macha Allah, yére yi rafet na, taaru na, jekk na lool. Ba tax na rek Ndeye Lo nee na képp koo xam ci lu waay am boo dikkee ci biir atelier di nga sol ba sañse ba rafet, macha Allah. Bitik Touba xéwal lay doon na. Xoolal ma li ci sama yow. Oh, mais Ndeye Lo daal dëgg-dëgg neexul ba neexul, ak moom rek, ak moom rek da ngay sañse ba génn boîte vocale la. Ay way Samba. Waaw, mais xoolal ma lii nga xam ci moom mooy couleur de vert mixé ko bi nga xam ci nag moom mooy jaune, ndeysaan. Mais lii rafet na de yow tar, macha Allah. Nee naa la dawal gaaw balay jeex, dawal gaaw balay jeex, booy boo nga bu teeku dem dem ba nga xam ne si ca moom moo di jotee. Xoolal ma lii nga xam ci nag moom mooy brodé, mais fat aw lii lan la yow? Jégal lii kii de xanaa pour ñoom yaay la nag, xanaa neex. Ay way ndeysaan, foofu tooj na. Ndeysaan. Mais xoolal ma yi nga xam ci moom mooy xeetu tissu, xoolal ma yi nga xam ci moom mooy xeetu baax baax yi nga xam ci Ndeye Lo moom moo ko fi teg di ko fi wane. Ba tax na daal man daal li ma mën a wax daal mooy képp koo xam ci yaa ngi yeewoo ngumba wala nga wër lépp luy ngumba, seen coono jeex na bis naka tey. Dem leen fi nga xam ci nag moom mooy chez Ndeye Lo Touba xéewal gi, mu defal la yu xéewale yu baax yu am maanaa, ay tissu yu am jom lay doon. Nee naa la képp koo xam ci ñeme nga ko, macha Allah, di nga sañse ba sañse te nekkul fenn laa la wax ni da ngay sañse ba génn boîte vocale di message say message yu baax a baax yu toog, xanaa neex na. Mais Ndeye Lo neexul ba neexul nag, xoolal yaa ko yor de. Déggal ma lii, xoolal ma yii xeetu tissu, xoolal ma yii xeetu baax baax tissu yow, déggal. Ah, mais Ndeye Lo daal neexul ba neexul, mais affaire bi yow la. Déggal ay waaw waaw. Mais xoolal ma yi nga xam ci moom mooy ay jasneer pur la, jasneer original la, jasneer. Xoolal ma rose fuchsia bi ni mu baaxee, macha Allah. Mais kii daal xaw ma daal lan la na ma, mais macha Allah mi ngi la koy jaayal jasneer yoo xam ci yu toog la. Fat aw nga ne leen yow.
Couleur yaa ngi nii, macha Allah.
Déggal loolu.
Vert baa ngi nii, jaune baa ngi nii.
Macha Allah.
Jaune poussin baa ngi nii, couleur tamit bu rafet ngi nii, dessin bi génn na, macha Allah. Ngi nii Touba xewal daal la ngi nii, xeetu baax baax daal yu njëkkee yi ak yéen ci Tabaski bi.
Suñu meer koy jaay, ci suñu meer bu baax, wax dëgg fa Yàlla. Lépp looy bëgg rek si lu rafet, bu ñëwee bi du meer bi Ndeye Lo fekk ko. Matière yi yaa ngi nii. Waaw.
Seex naa ñu gis la nga romb bitig yu bari ñëw taamu bitigu Adja Ndeye Lo, lan moo waral nga taamu bitig bi?
Waaw, li tax ma taamu ko, meer bi qualité lay jaay, te kum jaay doo ko rëcc, te baax na, macha Allah. Lépp lu mu la jaay lu rek dana si defal xéewal, loolu tax ma taamu ko.
Waaw, ñu gis la nga ñëw si fii ne ci di tànn bazin riche yi, xanaa da ngay waajal tabaski?
Waaw, gis nga tabaski dinañu préparé nii, moo tax ñu ñëw fii jënd si bazin riche rafet yi, macha Allah. Ku ko jënd daal doo ko rëcc.
Seexu naa moom moo ko wax, maire bi qualité lay jaay, ko fi ñëw doo ko réccu. Ba tax na rek xoolal ma yi daal yu baax. Ndeye Lo nee na man yebuma dong ci tissu de, dama ni chaque tissu boo xam ne ci teg naa ko rek dama lay tegal daal ba ca wet ba. Ba tax na rek xoolal ma lii ci bleu cyan, mais lii dafa rafet de, macha Allah. Xoolal ma jaune primaire bu rafet bii nii nga xam ci ànd ak pochette bu doore bi ak dàll bu doore bi. Waaw, mais ana xale yi, fu ngeen féetee, fu ngeen féetee? Xale yi nga xam ci dañoo bëgg lu baax, xam lu baax, di ko waxee, di ko doxee, ba bu ñuy nelaw sax lu baax la ñuy gis. Mais xoolal ma lii ci pochette bu doore, macha Allah, doore boo xam ci dafa rax li nga xam ci moom mooy orange, rax li nga xam ci tamit moom mooy ay per yu gris, macha Allah. Waaw, mais Ndeye Lo mi lan la nam? Dëgg neexul, nee naa la képp koo xam ci bëgg nga sànce lu rafet rafet, dikkal fi nga xam ci moom mooy chez Ndeye Lo Touba xéewal gii, daañu la xéewalal say bagage ba mu baax a baax, ba mu yànji trop, ba mu jekk, macha Allah. Ñi nga xam ci dañoo bëgg def réception, xale yu góor yi nga xam ci dañoo bëgg jëndal seeni jigéen ñi nga xam ci ay dàll yu baax, jigéen ñi nga xam dañoo bëgg tamit dàll yu baax, Ndeye Lo bi noonu indi na leen dàll yoo xam ci arrivage bu bien la, arrivage bu baax la, dàll yoo xam ci ay importé la, macha Allah, dàll yu dëgër lay doon. Mais xoolal ma lii nga xam ci moom mooy jasneer pur et dur original la, jasneer encore une fois, ak ay mbasin riche yu toog yu am jom yu am maanaa tamit. Ndeye Lo da ko wàccee bu baax a baax pour ñëpp rek. Képp koo xam ci bëgg nga lu baax rek, bëgg nga lu baax a baax, dikkal fi nga xam ci moom mooy Ndeye Lo, xanaa neex. Waaw waaw, ba ci yi nga xam ci nag nee naa la moom mooy ay cuub yu baax a baax lay doon, cuub yoo xam ci amul fenn, cuub de palman de riche, cuub yoo xam ci dafa diju ànd ak temps di dem ànd ak boppam, macha Allah. Cuub yoo xam ci da nga koy sol rek foo mënti romb ti tàkk. Maa ngi jël wax noonu, ah neex na nag. Waaye Ndeye Lo daal neexul ba neexul, moom moo ko yor. Mais xoolal ma lii ci palmaan yow, Palmancu bi lan la yow nii? Ay way Samba, mais li rafet na, macha Allah. Ba tax nag dama ne daw leen gaaw balaa jeex, daw leen gaaw balaa jeex. Ba tax na rek xoolal ma lii nga xam ci moom mooy ay couleur yu intense lay doon, couleur yu rafet la, couleur yu jekk yu macha Allah, yu jekk a jekk, couleur yu jongoma. Xanaa neex na nag, déggal lii. Ay way, waaw waaw, ndeysaan, xoolal ma lii ci couleur. Ah.
Jaay yu baax yu qualité, yàgg naa fay jëndee boobu suñu kër laa nekk yor sama machine, mais mosuma jaay loo xam ne si dina ma gaañ wala su ma demee dinaa ci am lu ma naqari. Qualité lay jaay te yomb na.
Lan nga fi doon wut si nii kon tey dafa mel ne palmaan de ah.
Waa palmaan laa doon ut nii, dafanteeg moom yu baax ndax moom ci yu baax yi lay génn, macha Allah.
Déggal loolu.
Dañ koy ñaanal fanu gudd rek ak wér ak tal.
Ah,
Toujours muy mën a indi rek ndaxte lii bu ko amoon dañuy dem ay Dakar, dem ay Touba, te yombalal nañu lépp, macha Allah.
macha Allah. Kon gëm nga ne Ndeye Lo daal moo ko
Nee naa la waxuma ko, moom moo ko wax.
Waaw,
Ba tax na rek ay yi nga xam ci
Ndeye Lo.
lépp léppay yomb.
tamit ay vax la yu amul fenn, ay vax yu am classe la, vax yoo xam ci dégg nga maam nee naa la da ngay sañse sañse nu mu la gën a neexee, sañseel nu mu ko toogee rek moom moo koy defee. Kooku Ndeye Lo moom moo ko indi, nee na fépp la, fépp lan mënee, bàyyiwul fenn. Ba muy dem di jëlee ay bagage am yu baax a baax, nee na dafa xalaat ñëpp, bëgg na ñëpp rek, képp koo xam ci yaa ngi waajal tabaski bi nga sañse bu baax a baax. Xoolal ma bi vax yow, xoolal ma xeetu vax bu baax bii, dégg maam, xoolal ma bii ci vax. Mais Ndeye Lo dëgg dëgg neexul ba neexul, mais mag mu xam couleur la. Touba Xéewal daal ay couleur dañ cee bàkkeerlu lool, couleur dañ koy def ba mu yànji lool. Mais lii nag moom nag dëgg neexul ba neexul. Ba ci Baay Faal yaa nga noonu, xoolal ma lii. Ay laa ilaha illallah, déggal fu ne waaye jóge na fa di def témoignage yu baax a baax ci loolu nga xam ci moom mooy bagage yi.
Waa gis nga jaay tabaski bi de moom moo ngi doo commencé fan yi daal ñooy jaay daal normal.
Waaw Binta, ñu gis ne ñu ngi ne feebar bi ngi des ci jamono ji.
Waaw, ñi ngi takk masque moom, ñi ngi takk masque te alcool gel bi ñu ngi koy jëfandikoo daal. Loolu moom maa ngi ciy def sama matuwaay daal bu baax, parce que loolu moom ku ñëw fii te takkoo masque, man maanaam la demal takki masque daal.
Nan ngeen di teeroo gan yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di jënd fii ci bitig bi?
Waaw, gan ñi moom ku ñëw moom dinañ la teeru normal, recevoir la ba mu baax daal. Te bu looy jëndit dinañ ci wax meer mu jàpp ci ba mu wàññi la, te kuy demit dinañ la gunge ba nga dem. Te meer bi daal naqariwut a waxal daal.
Waaw, yow léegi lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy client yi nga xam ne ñoo nekk géewul, jigéen ñi nga xam ne sa morom jigéen nga xam ne ñoo nekk géewul, lan nga leen di wax?
Xanaa ñu daw si bitigu Adja Ndeye Lo Touba Xewal, ne leen daal fii moom yu baax a ngi fi daal, te ku bëgg sañ si tabaski bi mën nga ñëw.
Lan ngay wax góor ñi nga xam ne dañoo bëgg a wut takk aawo wala ñaareel?
Xanaa ñu daw si fii rek balaa yu baaxee jeex.
Wala baaxee jeex. Kon Binte, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, alfa merci.
Duñu tàyyi mukk de, déggal lii. Ay way Samba, waa mais lii lan la ci ay voile yow? Xoolal ma voile yu am maanaa yi, voile yu am classe yi, voile yi nga xam ci dégg nga maam comme c'est la nature, voile yoo xam ci dégg nga maam coton 100% pur et dur. Mais Ndeye Lo dëgg-dëgg neexul ba neexul, bàyyiwul dara. Xoolal ma couleur orange bi mixé ak blanc ak noir bi, macha Allah. Ba ci lan sax yi nga xam ci nee naa la moom ma ay popeline nag da koo indi, bàyyiwul dara, bépp xeetu bagage. Nee na daal képp koo xam ci tailleur nga, képp koo xam ci yaa ngi ñaaw, képp koo xam ci yaa ngi fi nga ma ngéewul, jarul ngay jënd ci fenn yi bagage, dina la jox ba nga doyal sëkk. Mais xoolal ma yi nga xam ci ay garniture la, garniture yu am classe, garniture de nouveau modèle, garniture yoo xam ci garniture yu yéeme la, garniture yu brillé comme un diamant, garniture yu brillé comme or. Kooku mooy kan? Ndeye Lo. Déggal lii. Ah, Ndeye Lo daal bàyyiwul dara dara dara, lépp loo xam ci soxla nga ko rek ci sa biir atelier, lépp loo xam ci soxla nga ko ci say machine, Ndeye Lo indil na ko la ko fii nga xam ci nag moom mooy ci Touba Xéewal gi. Muy ay wëñ, kenn du bouger te kenn du demati fenn, fii lay xoyam xoyomee, fii rek la mburu mi tàngee, fii dong la lépp di neexee. Place ki nga xam ci nag nee naa la moom mooy Ndeye Lo Touba Xéewal gi, nekk fan face à face ak place bi nga xam ci moom mooy Baye Mat Diaw fii ci Nguma Ngéewul la, nekk fan encore face à face poste bi. Kooku moom mooy kan? Adja Ndeye Lo. Xoolal ma xale mi yanj yooyu, déggal li xale ba na muy daagoo cey waay. Man daal maa bëgg gone Ndeye Lo yii nii ñu lay teeroo noonu yi rek moom moo baax. Ba tax na rek xoolal, déggal, ay waay, nga ni ko déggal loolu moom moo ko yoree, xanaa neex na.
Touba Xéewal, Adja Ndeye Lo
Moo ko yoree.